Temps yi socio réseau bi nii.
Waaw.
Si laay jëlee information yëpp.
Fan fan?
Socio réseau bi.
Réseaux sociaux nga naan socio réseau.
Waaw, du benn rek.
Ah, benn. Réseaux sociaux ak socio réseau daa nekk benn.
Ma si xam. Nee nañ cas yi ñu ngi gën a yokk communautaire yi. Waaw, moo cas dëkkaale yi. Moo tax ma ne takk sa masque yi. Yow nit ñaa ngi wut masque original, yow nga dem jël masque bi popeline la, lii popeline la, xaw ma lan la.
Ah, max max la rek.
Masque masque la.
Waaw.
Masque masque la.
Max max la.
Waaw, baax na.
Takk naa kay moom, lii ko li aay kay mooy nga ku bañ a takk, waaye sagam takk naa kay moom, loolu kay dara neew.
Waaw, baax na. Waaw.
Cas yi.
Cas communautaire tey am na ñaata cas? Ma xool. Tey am nañ deux cas.
Cas communautaire.
Waaw. Communautaire la.
Tey deux cas la nam.
Waaw.
Waaw rek la, tey juróom cas la nam. Nga topp sa lii rek, man info laay déglu. Fajar teel laa yeewu déglu xibaar yëpp, lépp la ñuy wax.
Man kon ki may jox information yi waxul dëgg de.
Ku la yow kan moo la jox information yi?
Kii daal si socio réseau bi laa ko fekk rek.
Socio réseau bi. Yow mi yaa dul wax dëgg. Nga naan ku may jox information, yow mi yaa dul wax dëgg. Topp di wax di wax wax lu la neex rek. Ah yow.
En tout cas téléphone bi gëj naa sonné de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ñoo ngi fi rek.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñoo ngi sant baax kay.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Neen def.
Ah.
Ma ne daa am poulailler bu doon laaj.
Poulailler lan? Takk sa masque bi nga naan ma poulailler. Yow noo jógee ci mbedd mi ñëw entré fii naan ma lii.
Man damay fàttali sëñ bi, mënumaa takk masque.
Fatt googu war a tax nga ràngoo sa gafaka gii nag.
Ah.
Waaw. Damay fatt.
Da ngay fat.
Waaw, dama doon laajte benn poulailler. Poulailler Fall ak Mbaye.
Fii la, fii la, ñoo ngi nii.
ñoo ngi
Na ngeen def?
Ñoo ngi nii. Loo bëggoon, ginaar?
Maa ngi ci jàmm.
Bul ko araftu, bàyyi ko mu may ko bat maa tuuti. Yaa ngi am jàmm.
Kaa ma gis la, pardon.
Alhamdulilah.
Waaw, waaw, ma maa ngi ñëw Mbaye, pardon, ma gis la tuuti. Waaw. Na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm baax.
Maa ngi ci jàmm.
Ah.
Ça va.
Ça va bien. Da nga bëggoon?
Daal commande ginaar laa bëggoon.
Ginaar. Ah. Yow ay ni nga mel ni.
Ginaar laa bëggoon.
Ñaata ginaar?
Li ma ci bëggoon moom bari na moom, ndax dama am mariage.
Da nga am mariage? Ah. Waaw, ak am na kay, ginaar am na, waaw.
Yow moom sa bët yi sori na di sëñ bi.
C'est que yaa ngi sama ginaar da ngeen xaw a nduróo de. Ay ginaar yu waŋ laa yor, ginaar yu sama ginaar yi c'est wuu ay ginaar yu bon laa yor, ginaar yu am ay lex, ay ginaar yu am aas.
Ginaar benn ñaata?
Ginaar dama lay wax qualité ginaar yi ba pare. Samay ginaar am nañ lex, samay ginaar am nañ ay aas, am nañ dënn, poitrine.
Waaw.
Ay waaw.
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 Bu dee def noonu soxla yow loolu lan loo koy yëree.
Waaw, dama koy wax qualité ginaar yi mbaay, maa ngi ñëw. Ah, ginaar yi, ginaar yi tooy laa yor.
Ginaar yooyu de ku ko war a roof dina baax moom.
Laay laay la laa, ginaar yooyu roof ñoo ci toog.
Jeena roof bu saf poobar rek.
Saf ka poobar kay.
Ak jinjeer rek lam war a àndal.
Ñëw.
Waaw, kon jeena benn ñaata lay jar?
Yow kay xanaa foo dëkk fi?
Man fii laa dëkk rek, Géejawaay, soriwul.
Ah. Yow xam nga ni boo bëggee ginaar danga koy am moom. Waaw. Kay damay def ba korité sa kër kay moom.
Yaa ko teree neex da pour nga korité sama kër rek yomb na de.
Ah.
20 ginaar rek ngay indi.
20 ginaar kese kese kese.
Kese nga indi teg ci 100 000 rek, yaa ko teree neex.
Jeex na. Xam nga li ngay gis nii sax man maa moom poulailler. Am naa yeneen yeneen sax. Fii ginaar yi fi nekk ay ginaar privé lañ. Ginaar noble.
Ak nii ñu toll nii.
Waaw, ginaar dama leen a mettre à quarantaine nii. Ay ginaar yu baax, mais am naa yeneen poulailler. Yow nag ci poulailler privé bi laa lay jox. Dinaa la jox 20 ginaar. Léegi yow. Boo waaw, waaw. Waaw.
Waaw Fall, yow kii nii doo ko indi fii nu wax ak moom li ñuy wax ak moom.
Waaw, maa ngi ñëw, man moom waxtaan ak moom ci ginaar yi ba pare yow it. Dégg nga léegi bu ma lay indil fii yow da ngay nekk nante rek. Te bu mu ci xam dara. Moomu ko sax maa xam moom, waaye bu mu ci xam dara rek, dégg nga. Yow nekkal nante rek.
Boo bëggee ma gérer yow lu neex.
Waaw.
Bu lii lépp passé.
Waaw.
Chaque jour, chaque samedi di nga may indi 10 ginaar.
Amul problème.
Ñu defar ba mu baax.
Xoolal.
Réew mi yëngu.
Bu ragal loolu.
Jeena.
Maa moom ginaar yi. Moo yow lu dul ginaar boo ko soxlaa danga koy am.
Waaw, na ko neex yàq ko.
Jeex na.
Jeex na.
Kuul na. Yow kay aju rek, dégg nga. Continuer bu taxaw di defar. Waaw, waaw, waxtaan na.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waaw, léegi ñaata ginaar nga bëggoon?
Commandé na, commandé na ba pare.
Léegi waxtaan leen leen ñaar.
Waaw, waaw. Dinaa la expliquer, waaw.
Waa kay Fall, Waa xéwal.
yow kon ñu def noonu. Dinaa fa ñëw Waa kay, jërëjëf.
Amal jàmm.
Ay ginaar yu am daaguwaale laa yor. Ginaar yu
Léegi Fall, yow loo wax ak kii?
Ah?
Loo wax ak moom?
Kii moom Dani fii la dëkk ci koñ bi.
Ah.
Borom këram daa gaañu bu yàggul. Dégg nga?
Ah.
Korite baa ngi ñëw. Te wéeru fenn, yaakaaru kenn. Mu gis ne dañuy yare ginaar, mu ñëw di sàkku ndimbal. Ma ne ko nag dinañ la dimbali, mbaay amul problème, mbaay moom ku baax la. Lii la woon. Xamoon naa ni bu ma la ko waxee nga ànd ci.
Ah, man yow man problème àdduna aw ma si dara de.
Ma xam loolu.
Ne problème àdduna.
Waaw, foo jëm? Da ngay tuur ndox.
Aw ma si dara. Ah déedéet, maa ngi ñëw. Boy, boy, dégg nga li Fall doon wax ak boobu ku jigéen?
Dégg naa ko kay.
Dégg nga ko?
Dégg naa ko kay.
Dégg nga ko?
Dégg naa ko kay.
Xoolal li wax ma li ñu doon wax.
Ubbil ma, boo ma ubbee kay ma wax la ko.
Boo ma
da may bàyyi kay. Bu fekkee da nga may bàyyi ma wax la ko.
Boo ma ko waxee nga am sa liberté léegi léegi. Billaay.
Ubbil ba pare. Ubbil ba pare.
Non, wax ma ko rek.
Ubbil ba pare.
Loolu maa la ko xool, man maa la ko man nag yow xajuma si caaxaan yooyu. Boo ma ko expliqué léegi léegi ma may la sa liberté nga jénn léegi léegi.
Père Fall nee na.
Waaw.
Nee na.
Waaw.
Nee na booy bi moom maanaam daa doon doxaan booy bi jël na ko.
I.
Booy bi léegi yëfam la.
Ah.
Ñaareel ba ci topp nee na dina ko jox 20 ginaar. 20 ginaar.
20.
Comme yow jàngoo.
Waaw.
Comme yow ab jaayil nga.
Waaw.
Ba ci topp nee na.
Waaw.
Chaque samedi dina ko indil 10 ginaar. Li ci gën a doy waar nag.
Waaw.
Nee na yow da nga tële.
Man.
Amoo foo nekk mu yor la ci kër gi. Moo tax ngay doxe ni ngay doxee di wax ni ngay doxe.
Ok.
Nee na moom yow doo dara ci kër gi.
Léegi Léegi mën na ko chaque Saturday dina ko indil.
ab yomb nga. 10 ginaar 10.
10 ginaar chaque Saturday.
Waaw.
Fall mooy doomu ram dëgg dëgg jooju bu.
Waaw, léegi yow ubbil.
Waaw, léegi xaaral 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 tuuti, dégg nga. Jour yi motagul quoi mettre.
Doo ubbil.
Booy jour yi la war a mettre quarantaine jotagul, bu jotee naa la tijji.
Yéen ñaar yëpp ay doomeeraam ngeen ko.
Fa lay xat.
Bindal sa bopp doomeeraam yooyu.
Fa lay xat. Yow Fall, yow de, yow Fall. Man da ngaa def ni ma ne yow mun nga maa sëlëm yow.
Ci lan?
Xam nga si lan?
Kaye baa ngi nii de, bu dee li ma bind doyu la rek kay, kaye baa ngi nii.
Man waxuma waxu kaye bi, waxu femme bi fi jóge laa wax.
Waaw.
Yow ginaar yi ngay doxaane.
Astaghfirullah.
Astafurlah fan ma ngaa def damaa dof may wax nga kay kepp war nga kaa jox 20 ginaar si korité bi, après korité bi sax Saturday nga jox ko 10.
Kan moo la wax loolu?
Booy quarantaine moo ma ko wax.
Day duul, day fen.
Dugalul, dëgg la wax. Dëgg loolu sañ nga ko, sañ nga ko.
Waaye man kilifa laa, muskalaf laa. Man wax naa bu ma demee sax bay doxaat sax weeru koor gi wee ak weer wu sell wii du ma doxaat.
Yow da ngaa ragal yooyu. Yow ragaloo yooyu, yow dawoo dara, yow dawoo, yow weeru koor rek, yow lépp, yow mois yëpp da nga def ne benn mois yëpp da ngaa def ne décembre la. Mois yëpp def nga ne décembre la ak fag lu la neex nga si def.
Mbay ki néew di doole la, borom këram daa wàññeeku mu ñëw di ma di soxlaam, loolu donc ko fi indi.
Fi ginaar jóge fii kër fii nii, ginaar du fi jóge, ginaar du fi jóge fii.
Yow booy bi ngay déglu mu mooy fenal.
Booy bi fenal la wax, dëgg la wax. Wax ngay doxaan naan ma may wax nga naan man néew di doole laa, yaa ma fat ak yow mujj. Da waa damaa yomb, may wax nga naan damaa yomb.
Kon da ngaa gëm booy bi?
Gëm naa booy bi kay, gëm naa booy bi.
Mbay Léeg-léeg li xam lan la.
nga naan damaa yomb. Waa yow.
Maa ngi dem jàpp julli.
Demal.
Comme yow léegi booy bi ngay àndal mu may tuumaal.
Demal, yow la rek, demal.
Waaw, ok. Man bett nga ma de.
Ayo.
Ba bu fekkee alal rek nga génn si
Bëgg fen ba bëgg a dee. Man Fall benn ñaar rek mu may jéem a saw. Loolu mu def affaire unk yi muy def. Sadik sadik lu sax. Maa ko def sax.